Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii Dóor Dóoraat. Dóor Dóoraat nag, buñ ko waxee, seen xel dina dem ci Zoss, seen xel dina dem ci champion yi fi nekk yëpp. Sama Zarko, sama copain ki nga xam mooy Zarko, di ko siyaaraat bu baax a baax. Moom moo ngi noonu si ginnaaw di wax ne nag na ko mbëri jël. Moom Zarko bu Cambérène, moom champion la, ndaanaan la, na ko gars yi jël mu bëre, doomu ndeyu Baye Fall. Ah, yaakaar naa ne seen xel dina dem ci ñi fi nekk ñëpp, parce que bari na ay champion. Ñoom Ñang Baalo ñu ngi fi, ñoom Giro Seras ñu ngi fi, ñoom Boy Faye ñu ngi fi. Bari na champion yi fi nekk, boo dee lim da ngay juum. Yaakaar naa ne na Zoss nag tey ñu dalal ko, war a waxtaan ak moom ci làmb. Comme li may wax chaque jour rek, làmb li fi am mooy daan daanu, match nul moo fi am. Ba làmb saison ba tey looloo fi am, te moo fi nekk ba keroog làmb di jeex. Kii ma leen dalal nag, xam ngeen ko bu baax a baax, dugg na ci kalaaf dem final, te yaakaar naa ne dugg ci kalaaf dem final yombul. Final ba moom ak Lac de Guiers 2 la woon, Lac de Guiers daan ko. Maa daan Boy Niang ci làmb, maa daan Gouye Gui ci làmb, maa daan Tidiane Faye ci làmb, maa daan Issa Pouye ci làmb. Loolu rek doy na sëkk. Yaakaar naa ne tey boo noon Boy Niang mi nga xam ne mooy bëre combat royal, ku ko daan Zoss, loolu yaakaar naa ne cuune mënu ko. Guy gi ku ko daan ñaar yoon Zoss, loolu cuune mënu ko. Champion njiital Dóor Dóoraat, dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, Modou Anta, maa ngi lay ziar, Modou Anta sans frontière. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, du julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal samay waajur, Yàlla na Yàlla xare àjjana, ak képp ku waajur mu génn àdduna, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Ñi fi dese waajur tamit, Yàlla sunu borom guddal seen fan, wéral seen cër ba ñu gunge ba si kanam kanam, ndax waajur la am solo si doomu aadama. Voilà, di sant Yàlla, di nuyu sama sëriñ, sëñ Moussa Nawel bu wér-wér, Mbacke Bala. Waaw, di ñaanal xalifa général yi, Yàlla Yàlla guddal seen fan, ñu gunge ñu ba si kanam tamit, ak magu daara yi fi nekk ak ñoom ñëpp. Di sant sama waa écurie Dóor Dóoraat. Waaw, gaa yi nii aw ma seen fay. Di sant fan si supporters yi. Waaw, parcelle 1 ba 26, waa Cambérène. Waaw, fépp fi nga xamante ne Dóor Dóoraat, Fadia, cité Fadia, fépp fi nga xamante ne gars yi ñu ngi fay jógee. Vraiment maa ngi di sant, ndax keroog gis ngeen mi ñu jógee stade, encouragement yi. Vraiment maa ngi aw ma seen fay daal, maa ngi di gërëm. Waaw, di sant fukki penc ñaaru Ndakaar yi wër a wër. Di sant waa Axlul Bayti Rasul wër a wër. Di sant képp nga xamante ne vraiment vraiment encouragé na ma ci par rapport ak tolof tolof yi jot a jaar. Waaw, di leen sant baax, di leen gërëm.
Macha Allah, mbokk yi, am na solo. Di nuyu waa diaspora bi yëpp, di leen wax ne leen nag ngeen abonné ci Gaston Production. Ñu ngi waajal le premier janvier si diggante Modou Lo ak Boy Niang. Dimanche incha Allah, bu leen ko fàtte, la signature bi fële ca 2STV ci diggante Modou ak Boy Niang. Kalaaf bi aussi tamit mi ngi démarré saison de lutte 2023 2024 ak Gaston Production. Poule A bi, comme ni ñu koy waxee chaque jour, Ndiaye Tine la, Gamou Gueye 2, Caatu Yaraax, Thiatou Yoff. Poule B bi, Garga 2, Doudou Sané, xale bi mooy Njaga Doole ak Boy Jaxaaw. Loolu Gaston Production la. Mbokk yi, samedi incha Allahu rabbi, Modou Anta ak Alioune Seye numéro 2 ñoo war a jàkkaarloo, Boy Jaxaaw ak ki nga xam mooy Youssou Ndour bu lebu gi. Loolu suñu frère moo ko tëgg, Jandeer Production. Di nuyu sama nijaay bu baax a baax, Moustapha Ndiaye fële ca Touba Galso 94. Champion bi, kontaan nañ bu baax a baax ci yow. Sos, yaakaar naa ne nag lii mooy secret mbër, lii mooy doole mbër. Ba tey ñu ñëw fekk la nga ànd ak xale yi ci suuf si, lan moo ko waral?
Waaw, li ko waral mooy nekkoon ci accident bi, feebar. Donc doon nekk ci soins hospitaliers yooyu. Vraiment suivre li ma docteur yi wax. Donc actuellement nag il est temps ñu commencé reprendre ndànk-ndànk suñu entraînement. Voilà, aussi di gën a jàppale waat champion yi, niveau talent yi fi nekk, parce que booy ñoom ñooy nekk champion yi ëllëg. Ñu duñ fi defaat li fi booy ah, duñ fi defaat âge boo xamante ne booy fu mu toll nii seen tour moo jot. Donc il est temps ñun tam li fi dese duñu dese. Nekkuñu ay duñu ay pas. Donc ñu dañ leen ci jiitu. Waaw, mais jom bi rek moo fi nekk. Donc actuellement dañuy def lu entraîner. Commencé waat suñu entraînement rek normal comme ni ñu ko war a defee. Voilà, ba keroog suñu combat di taxaw ñu bëriwaat incha Allah.
Sa frère jëm ci combat Giro le 9 décembre, ana lan nga koy wax digganteem ak Abou Ndiassé?
Waaw, non, combat moom xam nga yàgg na am di yàqu, day am di yàqu. Li ñu def rek lu ñaanal ko ndam, ndax Giro dafa nekk benn boy boo xamante ne xam nga boy bu am yar la. Ku baax la, ku am yar la. Voilà, donc duñ def lu dul rek ñaanal ko, encouragé ko ba jour ba Yàlla may ko ndam daal. Vraiment.
Ok, lan ngay wax promoteur bi ko tëgg tamit di Mor Diouf, dëkk Parcelle, moom tamit di champion, nga xam ne xàmmewul mbëru Parcelle rek mbëru feneen, mbër yëpp lay boole ñuy bëre?
Non, Mor moom vraiment mention spéciale quoi, parce que Mor ñoom ay nitu làmb lañ. Boo xoolee genre Mor yi, ñoom ñooy dundal làmb.
Vraiment di profité di nuyuwaale suñu président bu jeune amateur yi, Gora Ndoye. Donc dafa am ñetti façon nit yoo xamante ne dañuy nekk di dundal làmb. Xam nga, lu mel ne suñu père Gaston aussi, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér yaram bu wér a wér wér. Yàlla yàggal ñu ko si kanam ba suñu kanam. Waaw, maa ngi dégg ay tawat naag tawatul ak yooyu. Man daal jéem ma xam ni xew, mais damay ñaan Yàlla, Yàlla may ko wér ak jàmm. Waaw, man rus naa ko sax seeti bu doon sax daf feebar, parce que man dama am benn ndeysaan, dama am kersa ci moom. Voilà, du muy def lu dul envoyé ko ay ñaan rek et puis di julli di ko ñaanal. Vraiment di bëggee ñëpp ñi nga xamante ne ñooy dundal mun làmb te booluñ ci dara luy yëfu naafeq. Te loolu da parce que dafa bëri léegi ci làmb ji. Voilà.
Loolu da ci
Da ci bëri, parce que làmb ji déjà boo xoolee ma bëree accidenté, lu bëri dal ma. Tey bu dee nit bu nite, ñu nite ñëpp woo nañ ma ne ma: "Ah mbër, massa coono." Waaw. Ñii dem hôpital, am ñu dem ba hôpital gis scanner bi lu mu génnee. Vraiment ma jógee Dalal Jàmm 20 heures, ñi ma fa téye ba Dalal Jàmm, ñi ngi may dégg, ñi ngi may libéré 4 heures du matin. Lekkuma, nelaw ma, noonu laa enchaîné dem, lañ ma yóbbu Fann, ma nekk Fann ba midi. Lekkuma, nelaw, noonu laa enchaîné dem làmb ja. Te lu mel noonu nit dal la nga dekk si làmb, ñuy dóor la barre de fer teel ci épaule, épaule mënatul. Loolu lépp nga koy muñ di gérer journée ba mu jeex. Tey liñ ku nit a dëgg dëgg dëgg. Man ci la fii affaire bi ci laa jàpp ñu bëri, ci laa bàyyi ñu bëri.
War nga encouragé.
Waaw, am na ñoo xamante ne at naa alaxere suur naa leen. Non, Yàlla xam na loolu. Yàlla day jéggale nag, ma laan jéggal lépp lu bon lu ñu def ak lu wax lu bon lu ñu wax. Mais rafetul. Bu dee julli nag moroom jut ak moroom ba la ñuy wax. Am na loo xamante ne rafetul. Est-ce que ay dégg? Loo xamante ne fekkee woo ko, gisoo nit di ci exprimer. Nit gënu mën a ñëwee bàkkaar lu mel noonu. Musuma am làmb lu mel ni dal ma. Tey bu la dalee rek, comprendre nga, parce que nattu moo ñëw. Mais natt bu ñëwee tamit dañ koy gérer. Combat bi Modou Anta, sama diggante ak sama borom. Kon Yàlla ma gis su diggante ak Sëriñ Tuubaa yomal xiyam. Def naa malaise deux fois balaa combat bi. Billahi wallahi wataalaahi, de malaise deux fois. Sama docteur maa mu dem benn bu këram la ma dalee. Ñii ba sama dën foo du ma noyeti. Yooyu yëpp dund naa ko ci combat bi.
Mais tey nit risque yooyu tamit dama lay dog, est-ce que risque yooyu wóor na? Parce que lamb du tarixa, du diine, du daayira, du dara.
Non, wóorul.
Foo la rek di sport national. Foo la, mais ku daanu rus, mais est-ce que bakkan jar na ko?
Non, wóorul. Man xam naa ne wóorul. Mais benn instant, xam nga, tey ma demee Wakaam, sama mairie foofu géej gi dañ ma meree, gars yi nekk foofu yëpp ñoom moo di leen saluer de passage. Loolu ñëpp loolu ma meree mooy nooy di mel ni na lay dalee ngay jëng du continuer di dem, du jëng du continuer di dem. Comprendre nga? Ndax boobu xam nga lu ñaaw lu ne wax nañ ko sama diggante ak waa Jàmbaar, bëgg rek jaxase, parce que dem naa ba li may liggéey Jàmbaar sax dem na am na ñoom te neexu leen, ba tax duñ ci wax lu rafet. Comprendre nga? Mais nag yàgg naa bëree. Yàgg naa bëree. Comprendre, lamb du biir day xëy wasin. Waaw, dama nekk mbër, chaque jour ñu may proposé ay contrat, ay kii. Loolu Yàlla moo ko dugal si man. Nit mënu ci dara, Yàlla lu mu bëgg bu ko nit xam dañ naan Yàlla bu tracé nga effacé. Yàlla mu tracé kenn du ko effacé.
Da lay effacé trace.
Non, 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 du benn yoon bi. Yàlla bu tracé booy jéem a effacé da lay wàccee. Loolu moom mbiru borom bi la. Ñaar yi sax wax ñu may la ñaar bay ñett. Waaw, Yàlla moom moo ko dogal ci Zoss. Yaa ngi dégg? Yàlla moo dogal ma gëm sama liggéey partir de rien du tout. I come from nothing, bro. Wax naa la, man je suis pas de rien du tout. Dañ doon xëy du ñu am benn 100 franc bu ñuy lekkee fonde. Yaa ngi tey amuñoon benn encouragement. Quelques personnes boo dee xoolee 2 % ñoo doon am ñu la naan: "Ah, peut jàppal dina baax." Ñeneen ñëpp lay wax lii du liggéey, lii du liggéey. Donc kon tey bu ñu dem ba toll fii, amul lu ñu mën a décourager àdduna.
Macha Allah.
Nu ñu def rek ñu dul di commencer ràññee doomu aadama yi, doomu aadama yi façon façon bi ñu nekk. Comprendre bu nit deewee jooyee quelques jours ñu fàtte ko. Non, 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 da ngay xool moment boobu la gars yi di ragal Yàlla, bu passé passé na. Il faut ñuy calculer diggante nit ak moroomam. Nañu bàyyi wax sa diggante jullit ak moroomam. Mais chrétien yi diine la. Il faut diggante doomu aadama ba ci juif ay diine la. Diggante doomu aadama ak moroomam la nga war a xool. Être humain la Yàlla wax. Yaa ngi dégg? Neewul ne nii ne nii dana être humain. Kon nañuy def yërmande ci diggante nit ak nit yi te di rafetal.
Macha Allah.
Waaw.
Rafetal bi am na ci solo trop, parce que yaakaar naa ne ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Mais Zoss, combat bi passé na, lan lañ dégg? Doon nañ fi dégg ay rumeur sa digganteeg yenn say morom, du ma ne say grand frère, say morom. Doon nañ fi dégg aussi tamit ay frères yoo xamante bi ñi ngi ñaan saas fan la toll, parce que dégg naa ne promoteurs yi ñu ngi lay woo, mais da ngaa aj gàdd gi, parce que dégg naa li nga bëree daanu da ngay laaj lu ko tripier. Xanaa da ngaa bëgg te bëre.
Non, du kay, non, laaj ma gars yi dañuy yàq jëf rek.
Ah, man kay dégg naa ko, dégg naa sax 30 millions, xaw ma 40 lay laaj.
Waaw, xam nga man boo xoolee samay combat, non, mais attends, man samay combat événement la. Vrai ou faux? Samay combat événement la. Man boo xoolee.
Day neex de.
Buñ nee contrat Zoss taxaw na, ñëpp a ngi naan kan la, kan lay jël, kan kan. Waxatuñu Zoss de, mais dañuy ban adversaire lay am. Boo xoolee ci monde entier, foo dem Sénégalais mi ngi fa. Indicatif bu ne da lay woo dégg ki mbër bi ñi am ñoom sax comme suivre ñu bëre. Dañuy laaj ki nga jël, tax nga jël ko. Fekk sax mu nekk booy wante mi ngi toj fii nii. Duñ ko xam. Ma ne leen non, booy yi nag kii benn booy bu xew la. Man maa ngi nekk di defar promotion booy bi. Yaa ko non, kii dafa booy bi dafa ay booy bu mag la, xam nga booy bi, xam nga ah booy bu mag sax booy bi.
Mooy loolu.
Xam nga di encourager booy bi pour de ce fait que nit ñi bàyyi xel. Te làmb loolu la, làmb moom. Léegi dafa nekk loo xamante ne amatul xaj ak seen. Làmb léegi du biir day xëy wasin. Vraiment tey booy fi nekk tey buñ leen dul teg loxo rek du sotti. Boo xoolee maa fi njëkk a maye chance. Bokk naa ci mbër yi fi njëkk maye chance ci sama génération. Tu vois, xëy na yeneen génération yi d'accord, mais man maa fi njëkk a jël risque. Ah, ba may njëkk a bëree guy gi, risque la woon ci man parce que ma ko jiitu si làmb.
Kenn ñemewul.
Nangoo koo jël. Xam nga risque yooyu yëpp maa ko doon def. Ma fi jëlee, jël naa Issa Pouye. Bi may jël Boy Niang aussi risque la woon. Xam nga doole ji toll na foo xamante ne jëmmam tollu foofu.
Ñu convaincre la ba sërëxal la ci Tidiane Faye.
Gaston Production moo ko defoon. Xam nga moom moo pëtëxas yooyu yëpp. Ma jóge si Boy Niang, ma fa ne Gaston Production daf ma yéegal, mu jox ma Tidiane Faye. Ma ne man damay yéeg wala damay wàcc?
Damay wàcc.
Mais xam nga dafa nekkoon suñu père boo xamante ne mënuñu ko bañal dara. Ba tax ba ni may ñëwaatee ci làmb ji, vraiment moo ma gën a moo ko forcé. Ne ma da ngay ñëw ci làmb ji, ma ne ko yow demoon nga ñëwaat nga. Te damay ñëwaat. Vraiment di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkatiwaat ko bu baax a baax a baax a baax, yëkkati ñun ñëpp. Mboolem jullit quoi.
Mais ban adversaire? Parce que maa ngi dégg ñi naan Moussa Ndoye am na, am na tamit ñuy wax ay kii nu mu tuddati, ay aada kii, déggal ma naa Ada Fass, nu mu tuddati, mbay guy gi, am na ñuy wax ñeneen. Dégg naa nag yaa ci laaj xaalis.
Non, man ay mbay, non, man ay booy sax fu mu toll damay bëgg a arrêté bëre ñoom.
Ah, luy loolu? Booy kay instant yi nag moom ñoo fi nekk moom.
Non, parce que booy yi.
Booy xew yi.
Moussa Ndoye sax mooy tane, mais ay mbay guy gi, parce que booy yi dañ leen fiy jël ñi liggéey la ba sonn.
Ah déet, du li mbay nag xale bu xew.
Booy c'est que li Non, du loolu, mais booy dañ lay mystique ba dootoo xàmmee Angleterre pomme de terre.
Dañoo sawar te dañoo yor.
Non, booy mooluñu, non, booy baaxuñu. Booy c'est que seen lépp ci mystique lañ ko teg. Ak yaa ngi maa ngi bëre ak Zoss rek. Jar na leen tey ñuy miiraas seen kër. Te loolu tam day métti si man. Bu dee mbër boo xamante ne aussi du genre Moussa Ndoye, peut-être bu ndax bay jaral lool. Mais yenn booy daal vraiment bëggatuma leen jël. Wala balaa may jël ma waxtaan waa équipe bi bañ ma ne, parce que combat bi dama ñëw rek jël ko. Te balaa maa jël combat fii naa leen laaj, parce que yii wóorul quoi.
Wóorul.
Non, wóorul. Non, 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 xam naa li ma daj de. Ah. Waaw, waxtaan ak ñoom.
Mais Moussa Ndoye bi dégg nga ci proposition wala? Parce que man dégg naa ñu ne am na promoteur yu lay woo, am na sax mbër yu ñuy wax yu dukk Géejawaay, xam naa si kanam tuuti dinañ ci ñëw. Yow ak Moussa Ndoye fan la toll?
Non, ñu ngi ciy wax. C'est que dafa am ay quelques éléments yi may dégg si internet bi, ñi nga xamante ne dañ leen di influencer pour ñuy wax ci combat boobu, di wax leneen lu ñaaw et tout. Mais combat boobu combat bu ñor la. Boo xoolee Moussa Ndoye bi may dëkk. Moussa Ndoye dëkk na ma ñaata yoon? Dëkk na ma bi ma Gaston invité si benn sa face à face 2S. Ñëwaat ci làmb ñu mu dëkkaat ma, mu nekk combat boo xamante ne mënu ma di ko daw, di ko daw, di ko daw. Comprendre day nuru leneen. Il est temps ñi taxaw leeral ko. Waaw.
Ragaloo loolu?
Waaw, xoolal. Non, combat boobu dafa nekk combat boo xamante ne même bu ma fayul dama ko war a bëree. Te du combat bu may laaj xaalis. Combat bi nekkul combat bi may laaj xaalis. Non, méttiwul. Combat boobu yaakaar naa ne combat bi gaaw a taxawee lay nekk ndax laajuma ci xaalis. Te
Ah waaw.
Am na lu may bëgg a wax, mais naa bàyyi ba sama combat taxaw.
Déet na acca rek.
Ah non, du ma ko wax léegi. Non, loolu doo ko waxee léegi day yàq.
Ok, mais dama dégg ñu ne Alburax soxla woon na sa combat. Dëgg la wala déet? Ndax woo nañ la wala déet?
Non, dama ci ay
Mooy ñoom Baye Ndiaye.
Non, ci ay rumeur laa koy dégg rek, mais ba léegi woowaguñ ma.
Ah, maa ngi doon dégg de, Caatu Daouda Fall lañ wax.
Kuy kooku?
Eh booy, bàyyi leen ma ma liggéey rek. Comme après dina waxtaan ak yéen, bàyyi leen ma ma liggéey. Eh booy, du ngeen ma bàyyi ma liggéey? Yow grand yow. Man daal lamb Lébu Ndoy bu ma fontoo bàyyi ma.
Dégg nga.
Billaay mënoo leen ma mënoo leen ma napp de. Zos. Zosé. Zos. Waaw booy, du ngeen déglu léegi.
Booy mer nañ de. Booy mer.
Léegi dañoo mer mais garaawul.
Booy mer nañ de.
Xam nga man wagalaa nag.
Kenn waxuma ko sax.
Xamoo ko.
Wóor na Yàlla xaw ma ko. Billaahi.
Benn booy la de, rakku mbër la de.
Non.
Rakku Double Less 2 la.
Waaw, mën na nekk mais Yàlla. Billaahi. Xam nga dafa am combat yam tan tamit. Ñang baalo mu di fi nekk.
Waaw.
Ma koy jël. Giro nekk fi ma koy jël. Xam nga champion yi ne ci làmb ji sama écrit. Il est temps tamit am na yenn boo yom tamit ma koy bàyyee ñoom quoi.
Man lii laa bëgg nga am loo wax.
Voilà, loolu moo gën a Waaw, parce que boo gisee ma jëloon Ada Fass sax, dafa toll foo xamante ne nii moom wóor na ko, wóor na ma ne du jël ci booy kenn.
day tungam seede.
Loolu taxoon ma jël ko.
Ok.
Waaw, parce que da lay wóor ne du ñëw di jël ñang baal, du jël du wala jël keneen. Loolu la. Mais booy boo xamante ne dafa war a bëre fii booy moom, franchement du ma ko jël quoi.
Ok, léegi Mbaye Guy gi def na ay preuve ci làmb.
Mbaye Guy gi.
Barki Dembo Ndiaye la daan marle. Lébu Ndoy, déglu ma rek, barki Dembo Ndiaye la daan marle. Am plus de 15 combats.
Booy ba léegi d'accord ñu te instant yi moom bëgguma xuloog booy yi quoi. Te saa yi booy leen aussi il faut ma jox la benn respect quoi. Xam nga boo xamante ne xam moo ñu lié quoi. Donc il faut ñu toog, xam nga lu ci mën a am tamit du nekk waxtaanu fii. Il faut ñu toog ak booy waxtaan.
Waaw, ban comprendre.
Waaw, ba ñu comprendre. Xool ci fu ñu leen di convaincre. Mais pour ñëw rek jël amaat ñii rek ñii di ma xool xoolu ci poto yooyu. Non, loolu bëggatuma ko géem quoi. Xam nga ndax booy instant bi ñu ngi leen di préparer aussi ci ay tournois MMA yu war a am au niveau international.
Macha Allah.
Maa ngi ci waxtaan ak ñoom ba loo xamante ne Med Dame Seck ak le président Kane ñu ngi ciy waxtaan pour booy yi aussi yokk seen niveau. Au lieu ñu toog di xaar combat rek làmb pour bëre, ñu yokk seen expérience MMA. Waaw, yooyu yëpp ñu ngi ciy liggéey quoi. Te xam naa ne semaine bii rek nañ ci avancé. Voilà, pour gars yi di leen gis au niveau international quoi. Chance bi ñu am woon ñoom ñu am ko quoi. Waaw, loolu mooy Dóor Dóoraat instant bi nii. Waaw.
Ok, am na.
Dañ koy structuré léegi sax. Voilà, pour commencer tëgg ay làmb aussi. Yooyu yëpp ñu ngi ci.
Macha Allah.
Vraiment pour léegi tëggal làmb suñu bopp. Au lieu ñu xaar kenn, ñu tëggal làmb suñu bopp bu soobee Yàlla.
Ah, loolu de dañ la ciy félicité moom, parce que yooyu moom xam naa ne bu amee moom, xale yi fi nekkoon di jooy combat
dina parce que licence promoteur bi génn na. Yow def nañ lépp ñu def lu jiital kenn ci groupe bi rek. Mu gérer affaire yi quoi, incha Allah waaw.
Lamb amoon na démb diggante Siteu ak Lac de Guiers numéro 2. Bi nga seetaanee combat bi, noo ko jàngate?
Waaw, combat bi combat jàmbaar rek. Xam nga Modou, ku duggul ci géew rek mënoo xam li fa xew.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Lac de Guiers 2 jàmbaar la, Siteu jàmbaar la. Ndax boo xoolee Lac de Guiers 2 gëdd na Siteu, xeex ak moom. Xeex ak moom, xeex ak moom. Siteu benn yoon la génn saako yi, dafa taxaw résister ko. Yaa ngi dégg? Benn instant day samp si catu saako yi. Ba pare wane jàmbaar. Yaa ngi dégg? Loolu nag boo ko dundul mënoo ko xam. Munoo fi ne naan ay song na ko, yambar la nii, yambar amul foofu.
Biir géew leneen la.
Biir géew du benn yambar newul géew. Wóor na Yàlla, mais la preuve. Demal ci fii gis jaayoo mat nañ mbëri ñaar. Lañ teree dugg ngemb. Sooy ngemb du ñëpp ñoo koy def de. Ñëpp ñibbi ñe leen ñibbi leen, jeex na. Lu waay Lu waay doon jaay tey lay lamb.
doon jaay.
Am ñoo xamante ne paasu kawar bi nga amee pare nañ ci.
Wala combat bi bu jeexee sos ci biir bi, ci biir géew bi.
Am ñoo xamante ne nii ñu ngi bëree, mais wóor na visa rek la ñuy lijjanti. Barki alxuraanu karim, da ngay toog naan lii coono gu ci ne. Ama dafa metti, dañ lay fay ay millions, ñëpp bàyyi ci xel. Mais boo xoolee millions yi yéen da ngay pare nga ni est-ce que lii xaalis bi lew na? Boo gisee naan mbër jàpp jàpp leen, jàpp leen ci ñaanuñ ndimbal de. Mais da ngay pare tey mënoo jël sa xaalis jëndal nit ñi ay billets, préparer sa combat, fay ci sëriñ, ngembu ci, ah, jënd defar regroupement, jëndal ci nit ñi ay billets, préparer contrat bi, di jox leen ci ay car, looy dese?
Rien.
Ah, te bu politique jotee, politicien ñoo récupéré ndànk utiliser sa tur. Moo tax ñu naan leen jëndal leen xale yi ay billets, jàpp leen ci combat bi. Bu ñu déggul jàpp yi, jàpp leen. Boo amul dégg-dégg da ngay foog ne mbër yi dañuy ñaan ndimbal. Non, non, mbër yi ñaanuñ ndimbal. Gars yi duñu ay miskin, gars yi ay nitu jom lañ, dóorante mooy seen liggéey, ñaanuñu. Mais juste que autorités yi ñoom ñoo war di def différence, di xam ne dañu war a jàppale booy bi ci ay car, ci ay t-shirt, loolu la rek.
Macha Allah.
Soxluñu leneen quoi.
Macha Allah, am na solo. Mais combat bi démb, ni mu jeexe par avertissement, bett na la de.
Non, bettu ma nag.
Ah, bettu la?
Non, bettu ma de. Déedéet.
Ok.
Bettu ma.
Man de bett na ma.
Non, man bettu ma.
Lu tax bett la?
Non, bettu ma rek.
Ci Zoss.
Non, combat mën na jeex avertissement, pourquoi mooy bett?
Ah, mais dama yaakaar ne woon la nga ëpp doole.
Non, mais.
Dama yaakaar ne woon tamit moo man.
Mais Siteu bu ñàkkoon doole dëgg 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 tamit, dañ koy taxañ sànni.
Waaw, loolu de am.
Waaw, mais il faut ñu bàyyi loolu. Siteu bu ñàkkoon doole, dañ koy taxañ sànni. Mais Siteu bëri na, la dëgg de bëri na, la dëgg tam de yéen loo leen bëgg tamit mu ñëw daanu ñibbi.
Dem te leerul.
Non, mais te bàyyi leen yéen seegi li ngeen bëgg mënu nekk de. Yéen da ngeen ne mi ngi gérer rek avenir am, di gérer rek carrière am, nice. Waaw, defe di bëriwul.
Ñaar de la am.
Ñaar la am.
Waaw, 15 victoire.
Loolu nit ki nag dañ koy bàyyi si lu ko arrangé. Laa ngi dégg, mun leen ko wax ba mu changé. Zos du Lac de Guiers 2, Lac de Guiers 2 du Zos, Zos du Balla Gaye, Balla Gaye du Zos, Modou Lo du Zos, kii du Zos, Amadou kii. Dafa am mbër yoo man maa ngi nii. Bu arbitre sifflé, maa sa kaw.
Waaw, ngay ñëw.
Comprendre nga?
Daan wala nga daan.
Wala may lu tuuti tuuti ñaa ma xaaral. Gars yi def benn avertissement, ñaar, ñetteel, xam nañu dagg sa xaalis. Maa sa kaw. Loolu bii woon mbër yëpp préparé ko. Ay nefi di xaar ni ñuy dagg sama moonin. Du ma ko def de. Waaw, bu arbitre sifflé rek maa sa kaw. Parce que tôt ou tard kenn mooy daan. Kii daanu. Yaa ngi dégg, mais machine moom. Ah, xaw ma man damaa xam sax nu ñuy machine ndax man amoo patience. Amoo patience, franchement, patience bi gars yi aw ni di déetoo. Man mun ma loolu.
Ok, mën nañu xaar beneen Zoss bu génn ci beneen anam ci saison de lutte 2023 2024.
Mais bien sûr, moo tax ñuy liggéey nii ne ci géej gi di liggéey. Voilà, parce que nii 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 vraiment, ah, jekk nañ de. Waaw, parce que ñu ngi liggéey suuf bu baax a baax. Waaw, te dinañ la invité nga ñëw ci contact yi.
Incha Allah.
Boo ñëw ci contact yi di nga xam dinaa la invité contact. Est-ce que may dégg?
Eumeu Sène de loolu la ma waxoon ne man naa la invité contact.
Non, contact laa lay invité man. Ah, waxoon na la ko. Ah, Yàlla yëguma loolu sax. Non, xam nga loolu. Ñun dañu xam bëre, mën bëre. Xam bëre, mën bëre moo sañ a invité waate contact. Dinaa la invité contact.
Incha Allah.
Nga ñëw fii ma takk ngemb.
Ma xool.
Waaw, bëreeg booy Sénégal gis. Parce que gis nga bëre mënu feeñ mukk ci làmb.
Waaw, day am.
Waaw, te ci Tidiane Faye essayé na ko benn yoon mu jàll, mais xoolal bi mu ko essayé aatee. Dafa am prise yoo xamante ne boo ko jéemee def rek mën na indi catastrophe. Tenté na affaire bi, tenté na affaire contre mooy Jaguar, affaire bi nice, mais am na beneen yenn ñu tenté yoo xamante ne daf ci daanu. Parce que làmb bokkul ak bëre simple. Waaw, làmb ngay entraîné ba ne keek ñëw jour làmb ji jël bi réer la. Loo def nekk cuune. Waaw, loo mën non mujj gi da nga naan mais attends.
Man la kan?
Man la kan? Yàlla xam na loolu, yow xam nga sa li ngay wax nii. Yenn saa nga jàpp mbër moomante ne billaay wallaay boo ko téyee nii entraînement da nga koy lekk. Nga daw ko di raam. Ma ne waaw, mais tax may raam? Mu mel ni dañ lay sa tànk yi ay jaas yi lañ koy def nii.
Lambay lamb.
Man lamb bi mu jeexee, Yàlla moo ma tim da amata woon équilibre su may dox. Damay dox mel ni ku faible quoi, affaire bi jaaxal ma. Tànk yi mel ni lu faible. Du dara, du blessure, du dara, blessure bi fii la. Sama côté gauche la. Gaañu ma gaañu côté gauche la. Fii la ma choc bi dal ci genou kii bi. Kii bi fii la ma dal ak ndigg. Mais perte équilibre bi dafa ma jaaxal, damay dox sax xam ne man mii dama faible. Voilà, mais Yàlla dogal na maa ngi rétabli, dem ci gars yi ñu may jox ay sangan ma sangu, xam ne carrément instant bi ça va quoi. Voilà, instant bi ñu ngi waat suñu entraînement ba mu gisee sànq suñu contact yi. Booy am nañ doole. Moo tax man dama lay invité contact.
Incha Allah.
Voilà, bu ko defee ñu
Ana booy bi war a bëre le 9 décembre? Booy kaay ni bu ko defee ma may la rek nga woo, bii mooy sa premier combat.
Doomu Zoss laa def man.
Ah, doomu Zoss.
Waaw. Delloo ziar bu wér kay.
Bu ruus nag nañ ko waxtaanee Looy nuyoo?
Delloo ziar bu wér a wér. Waaw, maa ngi nuyu waa kër bi yëpp, nuyu waa Sénégal yëpp. Nuyu sama waa kër, sama waa koñ. Ak waa kër bi yëpp, bàyyi ma kenn ku si mel ni coach Kara Dev ak suñu grand Zoss ak yeneen gars yi fi nekk yëpp, mënu ma lim ñëpp. Mais gars yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax, ñu ngi jàpp si entraînement yi bu baax a baax. Te yaa ngi gis équipe bi tat fan yi, macha Allah, Yàlla bu si cat dugg rek. Yàlla nañ ko continuer noonu ba saison bi jeex.
Ma may la nag nga woo ñi nga xam ne dañuy jàpp ci bolok yi.
Waaw, man maa ngi woo sama mbokk yëpp, barke Yàlla, maa ngi woo Aziz Ndiaye borom Zador.
Ñoo bokk ak ma.
Ñoo bokk baay, man doomu Masata Ndiaye laa. Maak Doomu maak Aziz Ndiaye ñoo bokk benn baay, ñoo bokk même benn maam.
Aziz waay.
Alima Jigéen Ndiaye moo suñu maam. Ñoo bokk fenn fu ñu jógee.
Waaw, mbi Bas Ndiaye moo suñu dëkk.
Mais yow, lu la dugal ci làmb?
Eh, man ngay laaj lu mu dugal si làmb?
Ñoom de bëgg nañ làmb waaye bëriwuñ.
Waaw, xaaral, xaaral ma wax la nga xam ko. Man la moom dugal si làmb. Man damaa bokk si man samay man Xaadim Gadiaga mooy sama nijaay.
Gadiaga.
Mooy sama nijaay.
Mais mbërë ngi toog di
Mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Xëy ma xëy dugg ma si làmb de, man dama fowee làmb, billaahi.
Xaadim Gadiaga Rock Énergie.
Rock Énergie mooy sama nijaay, mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Waaw, ba pare.
Nekkoon Rock fii nii. Moom mooy magam. Noo rëy ni kii mooy rakk noo rëy ni.
Ah, kon de booy dinaa ne la foo làqoon ba génnoo.
Doo doon defaru.
Noo xam affaire yi ñoo jotagul woon de, yàgg nañ ko bëgg nag depuis xale ba léegi, moom dañu mës a fowee. Musuma fowee football du dara, fo football sa rarement laa ko def nii ay football mbedd. Mais ba may xale ba léegi, ku ma mës a xam si bëre nga ma xam. Dama daan nekk si mbapat yi di wër di bëre, dama daan fay promoteur sax pour mu tëggal ma bëre mbapat. Barki Yàlla, ñëw fay la pour nga tëggal ma bëre mbapat.
Ok, sa nijaay mi ngi bëre comme ni nga ko waxee, famille Aziz Ndiaye, ku leen xam tamit xam ne famille làmb la. Est-ce que mën ngaa ñëw confirmer?
Loolu laa bëgg de, bu soobee Yàlla, bu si cat duggul. Maa ngi woon nag sama mbokk yëpp ñu ñaanal ma.
Am ko am.
L'enfant de Morolan, benn boy la rek, kooku dama koy.
Ah.
Du ma taxaw.
Morola ay ndaanaan fa dëkk de.
Ah, mais dara, ñun tamit ñun lamb jaaxalu ñu fi ñu dëkk, ñun ay champion fi dëkk. Barki Yàlla, fi ñu dëkk ay champion, ay ndaanaan na fi dëkk.
Ñaata bolok nga fas yéenee kii?
Ay loolu ma damay garaaw, nañ bàyyi ba bis ba.
Woo leen.
Nañ bàyyi ba bis ba, di nga gis lu ngeen lu gis. Maa ngi woo Aziz Ndiaye borom Zador. Maa ngi woo nga ñëw jàppale sa rak Baye Ndiaye. Massa suñu taaw, maa ngi koy woo nga ñëw jàppale su combat bu baax a baax. Maa ngi woo Babacar Ndiak. Ah, di woo sama ñëpp, sama doom baay yëpp, di woo waa mi Bas Ndiaye. Képp koo xam ne deretu alima jigéen mu ngi daw seeram rek, maa ngi lay woo nga ñëw jàppale si combat bi. Di woo sama nijaay Xarim Gadiaga, di woo sama nijaay yëpp, ku si mel ni Bas, Tondo Jili, ñaana Sooybu, tonto Alaaji Mamor, bàyyi ma kenn, ne gaa yëpp ñëw jàppale seen jarbaat ñoom it. Waaw, di jàpp, di woo tam waa Parcelles 1 ba 26, waa Cambérène, Fadia, Golf, ñëpp. Di woo ay say nekk yi ma wër, muy ay say Eco doole Jubo ak Alliance ANC, bàyyi ma kenn. Waaw, na si gaa yi ñëw jàpp daal. Xam nga xale laa te dama soxla dara, te billaay soxla naa mobilisation boo xamante su ma ñëwee stade gaa yi bàyyi ma xel, te gëm naa loolu dina am bu soobee Yàlla. Waaw, nuyu naa leen ñëpp di leen.
Waaw, champion, looy tàggoo?
Non, tàggoo, gis nga booy de. Star Champion bés génn na de.
am na fépp.
Waaw, te yàlla na ko Yàlla musal si cat. Lim la wax moo ne ci moom. Xale la boo xamante ne gëm na affaire. Ñun sax xamuñu woon ne day dañoo di entraîner sax, daf ñu bàyyi ci biir. Waaw, njëkkate mbër la. Voilà, mais bi mu nee daal te vraiment dafa gëm entraînement booy bi. Te dafa am fit, dafa am jom. Te bërikat la, dafa day bëri bàyyi bay ñëw fii ba gis booy yi. Voilà, di wax rek lu dul ñu ngi waaja di xaar rek contrat taxaw. Kon a xam ne kenn du ne Zoss indiwul doole. Kenn du ne Zoss entraîné wul. Voilà, loolu la ñuy fexe rek yokkaat ko. Ba bu soobee Yàlla combat bi ñëw, Yàlla may ñu ndam. Yàlla mu yor ndam, Yàlla na Yàlla may ndam. Yàlla sunu combat taxaw ci diir bu gàtt, sunu borom may ñu ci ndam. Bu nekk ci Gaston Production rek moo ñu gënal.
Amiin.
Ndax jig ngeen ma lool, ñoom sama njig laay lañ. Magan, bëggee naa la gaay. Jaajëf.
Macha Allah, mbokk mi ngi noonu, ñu ngi woon dóor dóoraat. Xam naa ne dinañ fi ñëwaat def fi beneen reportage incha Allah rabbi, parce que Giro Seras mi ngi war a bëre le 9 décembre. Di leen jox di daje rek ba beneen yoon. Khalil Ibrahima ci Gaston Production. Omar, jërëjëf.